أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, ginnaaw buñ sante suñ Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara yéen ñëpp, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi di yawmal jumaa, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi xalifatul aam li tariqati al muridiya ak Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan suñ Boroom subhanahu wa taala gën koo dëgëral ba lépp lu mu yéenee liggéey mu defee ko nu kawe njortam. Di ziyaara kilifa bërëb bii, di ko ñaanal moom it lépp loo xam ni yéene na koo liggéey ci xam-xam mu defee ko nu kawe njortam. Mbokk yi, tey ñi war a ñëw fàttalanteeg yéen ci ab tomb bu am solo, di doon loo xam ne ñépp a ko war a xam, muy li ñu woowee baabu tawba, muy tuub lañ bëgg a fàttalanteeg yéen li nga xam ne moom la lëm ci ay ponk ak ay njariñ yooyu yëpp, incha allah moom lañ bëgg a fàttalante. Njëkk ñuy dugg ci thème bi, dañuy xamle lan mooy at tawba. Buñ ko waxee at tawba, buñ ko waxee ci lugatul arabiyya, comme baat bi li muy firi mooy al inaab, mooy dellu. Bu fekkee dañ ko wax ci istilaax, mooy loo xam ni ak tuub boo xam ne da nga koy def ànd ceeg ak yéene ak réccu ak li nga xam ni moo des sa dund, nga bañ a delluwaat ca bàkkaar booba nga def, waaye it nga delloo bépp tooñaange boo xam ne tooñoon nga ko. Comme niñ ko xamee, loolu mooy at tawba moo ci istilaax. At tawba nag muy tuub waajib la, muy daa war ci bépp jullit, faratal képp koo xam ni da nga def ak bàkkaar, moo xam mu mag moo xam mu ndaw, da ngaa war a tuub. Waajiba la goo xam ne sax na ci alquran, ndax boo demee ci alquran da ngay gis ci bërëb yu bari suñ borom bi wax naa wa tuubu ilallah. Am na foo xam dani wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuuna laallakum tuflixuun. Kon wa tuubu la wax, kon dañu ko digal. Am faneen foo xam ne dani istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi. Amaat foo xam ni daa wax ne yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha, ak ci yeneeni bërëb. Boo demee ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am na fu muy waxee naan yaa ayyuha nnaasu tuubu ilallahi wastaghfiruhu fa inni atuubu fi lyawmi mi'ata marra. Yéen nit ñi, tuub leen dem ci Yàlla te ngeen jéggalu ko seeni bàkkaar, ndax man kat bis bi danaa ci tuub lu mat 100 yoon. Am faneen foo xam dani wa inni wallahi la inni wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fi lyawmi aksara min 70 marra. Foo xam 800 yoon la wax ne dana ko tuub ci bis bi. Boroom xam-xam yi ñépp dëppoo ci ni tuub lu war la. At tawbatu waajibatun min kulli damb. Am na bor benn ku ñuy wax mooy boroom Ibnu Ashir, day wax naan wa tawbatun min kulli danbin yujtaram tajibu fawran. Kon nit ki saa su defee bàkkaar rek day war mu tuub. Buñ ñëwee ci bindum sëriñ bi it, da ngay fekk foo xam danaan fa tawbatul insaani fawran wajabat nadamatan ala dunubin xajabat xaysu asa fa tawbatul insaani wajabat. Kon loolu leer na nañ. Buñ ñëwee ci ponk yi nga xam ni moo ko téye, nga xam ne buñ doon bu doon am mbaar la, dañ naan ponk yi moo ko téye, nga xam ne kii tuub.
Faaw balaa tuubam mën a nangu mu boole yooyu yëpp, nga xam ne bu ci manqué rek tuub gi day dees ko nangu. Loolu ñeent la. Ñeent yi nag am na ci boo xam ne ñett yoo xam ne sa digganteeg sa boroom la, am ci boo xam ne sa digganteeg sa moroom la. Moo bokk na ci ak yéene. Waaw, yéene moo ci njëkk. Innamal a'malu binniyat. Kon jëf yëpp, jëf yu baax yi yëpp, yéene moo ci jiitu. Kon yéene googu bu manqué ci tuub gi, tuub gi du mën a wér. Ñaareel ba mooy ak réccu. Wa min shurutiha nadamatun ala ma faata min al maasi musjala. Réccu bàkkaar bi nga defoon nga réccu ko, mel ni daal ba nga koy def teyoo ko, réccu daal. Ñetteel ba mooy li des sag dund nga yéene ni doo delluwaat ci bàkkaar. Li des sag dund nga ni fi maa jasbihi fi adami al awdi ila isyaani rabbihi. Mooy daal li des sag dund yow xalaatoo delluwaat ca bàkkaar. Muy ñett. Ñeenteel bi mi ngi aju sa digganteeg sa moroom, muy loo xam ne nit ñi ñu bari dañ ciy sàggan, te mooy li ñuy wax delloo tooñaange. Bu fekkee yow jël nga alalu nit wala nga jëw ko wala noo ko mën a tooñee, daal di dem tuub, yéene tuub, daal di réccu, fas yéene woo delluwaat ci bàkkaar bi, day des benn boo xam ne boo ko defut tuub gi du mat. Te mooy bu fekkee da nga jëloon alalu nit wala nga jëwoon wala nga xasoon ko, noo ko mën a def, nga dem ba fexe ba yeewu ko ci tooñ ko. Loolu la sëriñ bi naan wa hakada raddul mazalimi jamia yuaddu min shurutiha inda al mutia li annahu fardun fa man tarakahu muxaffifan faqad asa malikahu. Kon delloo tooñaange yi ñett yee doonee farata, noonu la doonee farata. Nee na képp koo xam da nga koo woyafal, nee na kooku mooy na Yàlla. Kon ni bàyyi ko xel. Delloo tooñaange googu daa am ñaari xaaj. Am na ci bu fekkee da ngay jël lu mel ni alalam, kooku dañ naan la boo tuubee ba pare, bu fekkee mi ngi dund, demal nga delloo ko alal ja nga jëloon ci moom. Bu fekkee dundatul, nga dem ca ña koy donn nga jox leen ay njabootam. Bu fekkee ña koy donn newuñ fi, nga saraxe ko te yéene ko yoon. Loolu lay wax naan fal yuddidil amwaala lil arbaabi in wujida dahra bila tiyaabi summa ida lam yujadu fal yardudi li waarisihim bila taraddudi summa ida lam yujadu tasaddaqa anhum biha kada xaka man xaqaqa. Kon loolu leer na. Am baneen boo xam ne bu fekkee nit ki da nga koo tooñ ci wàllu deram, moo xam nga jëw ko wala nga xas ko wala nga ŋàññi ko yu mel noonu, kooku bu fekkee mi ngi dund, demal fexe ba mbaal. Bu dee jëw la woon it, nga dem fa nga ko waxee woon, weddi la nga waxoon, fexe ba génn ca tooñ nga ba set wit. Waaye problème mi ngi nekkee bu fekkee kooku daa faatu, boobaa moom amul naan da ngay dem ca ña koy doon nga leen koy jéggaloo, déedéet. Daa wax ne wa yastaxillu kulla irdin akala bi xiibatin aw qadfin aw shatmin jala in kaana xaadiran summa in fuqit fal yuksiril xayra laallahu yajid. Kon boobaa da ngay def yiw wu bëri, li nga daan def ci yiw bay ba nga yokk ko rek, nga yokk. Laallahu yajid shay'an yuaddi xaqa kullihim bihi mustaghfiran wal yarju fa rabbihi. Bu ko defee nga yokk sa yiw ngir bu bisu fay ba jotee nga mën koo fay. Waaye it nga bañ a naagu di jàpp ni suñ borom mën na laa jéggal, ndax suñ borom ku bëri yërmande, te bu la jéggalee bu bis pencee kooku mën naa taxaw di fay ko suñ borom fayal la ko, loolu du mën a nekk. Waaye daal na nga mën a na nga yokk sa yiw ba bu la taxawoo nga mën koo fay. Ba tey ak taw daa am ay maratib, ay daraja, am bu gën a kawe bu topp bi topp, loolu toll la ci juróom-ñaar. Boo demee ci téere bu ñuy wax Munawwirus Sudur, sëriñ bi day wax naan fa sab'atan addu min al maratibi li tawbatin tudra la dal makatibi. Am na juróom-ñaari yoo xam ne ñooy maratibay, ñooy darajay tuub. Bi ci njëkk mooy tawbatu kaafirin min al kufri shadid bi idni rabbihi ila diini sadid. Ki nga xam ne ab yéefar la woon di jóge ci kéefar ga di dem ci jullit, kooku tuub gi muy tuub moo ci jiitu. Wa tawbatul muxlisi min kabairi, ñaareel ba ki nga xam ni day sellal waaye léeg-léeg mu juum def bàkkaar, Kooku it tuub googu muy tuub. Wa tawbatul uduli min saxaa'iri, ki nga xam ne ku maanu la waaye léeg-léeg mu juum def bàkkaar bu ndaw, kooku it tuub googu muy tuub. Wa tawbatul aabidi dil xayraati mimma yasuuquhu min al asraati. Ñeenteel ba mooy ki nga xamante ni ab jaamu Yàlla day jaamu Yàlla di def yiw yiw, waaye léeg-léeg mu juum daal di def bàkkaar, kooku it tuub gu muy tuub. Wa tawbatu saaliki liltifaati min ilalil qalbi wa min afaati. Ki nga xam ne daa sóobu jublu ci suñu borom, waaye moom it léeg-léeg mu xaw a sàggan tuuti, kooku it tuub googu mooy tuub. Wa tawbatul wara'i fil jihaati mimma yasuuquhu min ashubuhaati. Niki noonu ki nga xamante ni day sàmm ba yenn yuy dagan yi sax da koy wattandiku ngir bañ a tàbb ci yu lënt, waaye léeg-léeg bu juum tàbb ci lu lënt, kooku it tuub googu muy tuub. Wa tawbatul mushahidina tajri min gafalatil qalbi xawfa zajri. Niki noonu ki nga xam ni mushahid ab daraja la boo xam nit ki dana fa àgg, day dem ba am lu ñuy woowe alkasfu, kooku it léeg-léeg mën naa xaw a sàggan ci yooyu nga xam ne mi ngi koy gis, tuub googu muy tuub. Tuub nag mbokk yi doon na loo xam ne wareesu koo yéexe wala sax li ñu woowee naagu, comme bàkkar boo mën a def, inna Allaha yaghfiru dunuba jamia, bàkkar boo mën a def rek jàppal ni suñu borom dana la ko jéggal. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day nettali ne dafa am benn waaye joo xam ni daa rayoon 94 nit, 90 ci ay 99 ci ay nit. Ba mu demee ba bëgg a tuub, daal di laaj ne kan moo ëpp xam-xam ci waa suuf, ñi tegtal ko benn labbe. Labbe mooy ñoo xam ne dañuy beru di jaamu Yàlla rek. Ba mu demee daal koy laaj, daal koy nettali ne ko man de rey naa luy tolloog ci 94 ci ay nit, ba xam mën naa tuub wala bu tuub bu ma tuubee ba xam dañ ma jéggal. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loolu moom daa ëpp moom, mu neesu laa jéggal. Mu mottalee kooku, mottalee ko 100. Ba mu paree daal di laajtewaat ba xam kan moo ëppaat xam-xam ci waa suuf, ñi tegtal ko boroom xam-xam. Ba mu demee ca moom daan ni ko man de damaa rey luy toll ci 100 nit, ba xam mën naa tuub. Mu ni ko waaw, amul kenn ku mën a dox sa digganteeg tuub, mën ngaa tuub ci lu wér, waaye nag suuf si nga ne suuf la soo xam ni ñi ëpp ci nit ñi fi ne duñ def lu baax, lu bon rek la ñuy def. Kon da ngay dem suufu nangam, tegtal ko ne ko foofu am na ay nit ñu baax ñu fa ne ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla, buñ demee nga ànd ak ñoom ca jaamu Yàlla googu ñuy def. Ba muy dem ba ca diggu yoon ba rek far ak faatu dikkal. Ba mu faatoo, malaaka bi nga xam ne moom la ñuy woowee malaikatul rahma ak malaikatul azab, ki nga xam ne mooy yor yërmande gi ak ki nga xam ne mooy yor mbugal bi, ñëw di xëccoo, ku nekk rek jàpp ni yaa ko war a jël yóbbu. Waaye suñ boroom daal di, bu dee malaaka bi yor yërmande gi, daal ni ko kii kat li tax ma ni man maa ko war a jël yóbbu ko mooy kii daa jugoon jëm ci tuub, ab xolam tuub moo ci nekkoon, te innamal a'malu binniyat, comme ni ñu ko waxee léegi, kon ci man la bokk. Ka ca des daal di ko déedéet, kii kay ci man la bokk, ndax moom musta def lu baax. Biñ ci xuloo noonu, suñ boroom daal di yabal ab benn malaaka boo xam ne day yor meloo doomu aadama. Bi mu ñëwee war leen a àtte, lim leen wax mooy dani leen natt leen suuf sam jëmoon ak ba mu jóge, bu ca gën a jege rek ngeen xam ni foofa la, nga xam ni bu fekkee ba mu jëmoon moo gën a jege mu ànd ak malaykatu rahma, bu fekkee fa mu jóge moo gën a jege mu ànd ak malaykatu azab. Waaye bañ ko nattee fa mu jëmoon gën a jege, noonu la ko Yàlla jéggale. Kon liñ waajaloon des na, waaye dafa mel ni temps bi dam nañu. Lépp lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lépp lu ci dëng ci ñun ñi doon wax la. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu alaykum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وآله وأصحابه الهداة الفاتحين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ñi ngi sant suñu borom bu baax a baax, di yeesal ne moom rek mooy suñu borom azza wa jal. Ñi ngi koy sant ci ay xéwalam yu baree bari yi nga xam ne kenn mënu koo lim. Ñi ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Di ko ñaanal suñu borom dolli ko ay tedd nga ak ay daraja yu kawe. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu mag bi ñu nekk, di bisu aljumaa, ak weer wu mag wi nga xam ne ci la ñu nekk, ak waxtu wu mag wi nga xam ne ci la ñu nekk, ak julli gi nga xam ne moom lañ am yéene joxe ko insha allahu taala. Ñu ngi dénk suñ bopp, di leen dénk ñu gën a ragal Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, taxaw ci lim ñu jàngal, lim ñu digal ak lim ñu dénk. Suñu borom wax na ci alquranul karim: wa innahu la hudan wa rahmatun lil muminin. Kon ñu ngi dénk suñ bopp, di leen dénk ñu tënku ci njub googu nga xam ne dénk nañu ko te sant ñu ko, ñu tënku ci bu baax a baax. Ci téere boobu nag di alquranul karim, suñ borom ci la wax: waskuru lii wala takfuruun. Dee leen ma sant ci li ma leen xéewalee, di ko yëg te bañ a ñàkk a yëg xéewal yi. Kon loolu aaya la boo xam ne am na solo bu baax, jullit bu nekk wala sax nit ku nekk, waxtu wu nekk nga di ko def ci sa xel, waxtu woo xëyee, waxtu wu bëccëg jotee, waxtu wu ngoon jotee, waxtu wu guddi jotee, wala sax maanaam heure boo mën a nekk. Ndax xéewali suñu borom yi day toftaloo di wàcc ci ñun waxtu wu nekk, te boo ci fàttaliku mu day sëkk. Kon ñu moytu wala wàññi bu baax ay jàmbat te yëg xéewal yu mag yi. Te seytaane bokk na ci ay liggéeyam mooy day fexe ba di la fàttali xéewali Yàlla yi, di la fàttali yi nga xam ne xëy na yooyu jàpp ne du ay xéewal la, wala yooyu jàpp ne jotagoo ci, sa xel di nekk ci loolu. Kon ñu moytu jàmbat yi bu baax. Benn waykat ne woon na: ayuha shaaki wa ma bika daa'un kayfa taxdu ida gadawta alila. Nee na yaa ngi nekk di dox ak sa yitte, loolu rek doon sëkk xéewal. Kon amatu loo war a jàmbatati, ndax boo tëddoon doo talati sax di jàmbat li nga xam ne amoo ko. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Bokk na ci xéewal Yàlla yi ñu war a fàttaliku bu baax te sant ci Yàlla mooy islam bi mu ñu dimbale ñu bokk ci, ndax loolu xéewal la. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Kon ñu bàyyi xel bu baax Yàlla suñu borom xéewalu islam bi mu ñu indil ñu bokk ci, nga xam ne ku ci bokk suñu borom moo la dimbale. Ñu sant ci Yàlla te téye ko bu baax, fexe ba nekk dëgg-dëgg ay jullit. Jullit nag maanaam du baat bu ñuy wax, waaye ay jëf moo koy tegtale, ay jëf moo koy tegtale. Loolu ñu bàyyi xel bu baax, fexe ba nit ki saa yu jëfee ay jëfam méngoog jëfi ab jullit. Beneen xéewal te muy xéewali alquranul karim, nga xam ne suñu borom tamit dañu ko dimbalee mu nekk yërmande, comme ni ñu ko waxee léegi. Xéewal bi gën a rëy ci mbindeef yi moom la, nekk yërmande ci ñëpp. Ñu war koo jàpp moom tamit, téye ko bu baax a baax. Fastamsik billadi uxiya ilayk, loolu la wax alayhi salaatu wasalaam, ñun ñëpp ñu duggaale ci. Kon tamit alquranul karim boobu ñu téye ko bu baax. Gis nañ li ki sëñ bu mag bi wax: maasikam bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidi al basir al muini. Nee na man damay téye ci téere bi Yàlla bi comme ni nga xamee ne ku ñuy wommat, koo xam ne du gis, ni muy jàpp ci loxo ki koy wommat rek, nga xam ne du tàqale koog moom. Loolu la misaal ni muy téye ci téere bi suñu borom bi. Loolu tamit loolu la dénkaane, ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon ñu gën kaa téye bu baax ci jàng ko ak jàngal ko doomi jullit ñi. Waaye li ëpp solo tamit mooy maanaam jëfee li ci suñu borom wax ci biir. Suñu borom nee na: wa kayfa takfuruuna wa antum tutla alaykum ayatullah wa fiikum rasuluh. Bokk na ci xéewal Yàlla yi ñu war a bàyyi xel bu baax tamit mooy xéewale cër yi ñu jox, nga xam ne ku ci ne ci ñun suñu borom bind na la, jox la ay cër. Cër boo ci xool mu day sëkk nga war cee sant Yàlla. Bët suñu borom mi la ko jox nga di ci gis, te boo ci ñàkk rek ci nga doo ko xam ban xéewal, ban gëdd la am. Nit ki dañuy wax ne nag doomu aadama du xam xiimay mbir ndare ne daa tàqale koog moom. Nit ki balaa xam dëgg-dëgg maanaam xéewal gi nu mu toll, da koy ñàkk doo koo xam. Kon nit ki boo ko yor nag dee ko yëg bu baax, di ko sant suñu borom. Alam naj'al lahu aynayn wa lisaana wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Kon sa bët yi, sa tànk yi, cër yi, suñu borom bindal la ko, jox la ko nga di ci dimbali ko. Kon nag ñu fexe ba di ci jaamu suñu borom, loolu farata la, ndax jumtukaay ki la ko jox war nga koy bàyyi xel moom mi la ko jox. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel suñu borom bu baax, di sant ci Yàlla ci xéewal yooyu, waaye tamit jaamu ci Yàlla. Nit ki booy dox romb ko, dox ak say tànk yow nga romb koo xam ne moom day raam buy dox, wala koo xam ne amul sax ay tànk, loolu am na loo war a yëg ci sa borom, am na tamit loola war ci sa tànk yooyu. Waratul sa tànk yi ngay dox di jëm ci loo xam ne nii neexut ki la jox tànk yi. Loolu moom ñu bàyyi ci xel bu baax. Moo tax sëñ bi ne woon na: imshi ilal masjidi la ila zunub. Nee na say tànk dee ci dox jëm ci lu baax, ci lu Yàlla gërëm, waaye bul jëm ci loo xam ne ay bakkaar la. Waaye tamit xéewalu Yàlla bind la bàyyi la fi, loolu tamit ci xéewal yi war a yëg la bokk. Te mooy Yàlla saa yoo xëyee nekk fi rek loolu xéewal la, ndax waxtu wu ne nga dégg kuñ la tàggee, waxtu wu nekk nit romb la ñu tëral ko di ko yóbbu, te kooku mbindeef mu doon dox la comme yow.
Kon nag li fekk yaa ngi fi nekk rek yow, loolu ba tey xéewal yi yëg yi fis te ñu war ko yëg ci la bokk. Loolu tamit waxtu woo kon ñu bañ koo sànk. Waaye tamit xéewal ak wér, comme ni ñu ko waxee léegi, nit ki tamit saa yoo xamee ne yaa ngi fàttaliku wala nga gis ne fajukaay yi mi ngi fees del, nit ñaa ngi wéradi, yow Yàlla bu la may ngay dox ak a dem ka dikk rek, loolu doy na sëkk nga war cee sant Yàlla di ko yëg bu baax. Waaye xéewal yi nga xam ne mooy taw bi suñu borom di wàcce, nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi wàcc, ca taw lu mu bari bari, même bu nuru ne ci suñu bët jàpp nañ ne day gàllankoor dara it, li muy jariñ moo ëpp. Ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax suñu borom ci la def suñu wërsëg wi ñu dunde. Wa anzalna min as-samaa'i maa'an mubaraka fa ambatna bihi jannati wa habbal hasid wan naxla baasiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibad. Kon wërsëg wi ñu dunde, li ñu dunde lépp, suñu borom mi ngi koy jaarale ci taw bi wàcc. Te loolu ne kon bu koy wàcc ci yërmandeem, kon war na saa yi toq toqi taw di wàcc sax, nit ku nekk di wax di sant Yàlla, di ci bég bu baax, xam ne suñu borom mi ngi wàcce yërmandeem ci ñun. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax, te jëfandikoo tamit nag li ci war bu taw bi wàccee, te mooy jëfandikoo suuf si, nangu cee liggéey bu baax a baax ngir jëriñoo taw boobu. Waaye bokk na ci xéewal Yàlla yi tamit li ñuy wax al istiqraar wal amn, te mooy jàmm bu ñu Yàlla suñu borom defal, defal ñu ko ci dëkk yi, def ko ci biir kër yi. Loolu tamit ñu fexe ba sàmm ko, ndax xéewalu jàmm suñu borom léeg-léeg mu wàcce ko ci dëkk, waaye tamit léeg-léeg mu xëy xëy dindiwaat ko. Am na ci Alxuraanu Karim benn dëkk bu mu wax ne da leen a mayoon jàmm lool, may leen xéewal waxtu wu nekk, waaye dëkk ba dañu dem ba goree di, nee na mu soppi xéewal yooyu mu nekk musiba, sécurité ba fa nekkoon mu soppi ko mu nekk tiitaanga. Loolu nag ñu moytu ko bu baax, xam ne jàmm bi ñu suñu borom defal dañ kaa war a sàmm, dañ kaa war a sàmm ci bu ñuy wax, fexe ba bépp baat boo xam ne bu mën a tasaare la ñu bañ kaa wax, bépp baat boo xam ne bu mën a yàq la ñu bañ kaa wax, waaye tamit lépp luy tàqale ñu bañ cee dugg. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel baax, xam ne li ñu boole ñu ñëpp moo gën a màgg, te mooy al islam. Suñu borom nee ne fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaana, kon bokk yi ñu doon ñu bàyyi ci xel bu baax. Loolu nag lim laaj bokk na ci mooy ñu gën a dimbalante ci suñ biir en tant que ay jullit, yéenante lu rafet, suturaalante bu baax a baax, surtout ñu bàyyi ci xel bu baax. Kenn ku nekk nekk sutura ki sa moroom. Alayhi salaatu wasalaam nee woon nag kamasalil jasadil waahid lañ war a nekk, waxaat ne kal bunyaanil marsuus, jullit ñi dañoo war a mel ne benn tabax. A tabax boo xoolee miir bu nekk wala muul bu nekk day muur moroomam, daal di nangu beneen moroomam nekk ci kaw. Loolu ak jàngale bu yéeme la. Kon ñu fexe ba doon kooku, fexe ba ku ci nekk ci ñun nekk sutura ci sa moroom, bañ a nekk xaw yi sutura ci sa mbokkum jullit. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te jëfe ko comme ni ko alayhi salaatu wasalaam digle. Bokk na ci xéewal Yàlla yi boobu la ñuy tëjee mooy al amwal wal awlaad, te mooy njaboot yi ak alal yi. Ndax léeg-léeg bu ci nit ñàkk da koy ñaan suñu borom pour am ko. Nit ki bu ñàkkee doom da koy ñaan suñu borom, bu ñàkkee alal tamit day ñaan Yàlla may ko wërsëg. Waaye loolu saa yu ñëwee nag am na lu la ci war, ndax suñu borom nee ne summa la tusalunna yawma izin anin naim. Su la joxee alal, alal ji responsabilité boo xam ne bu ëllëgee dañ lay laaj fan nga ko dugal ak noo ko wute. Kon képp Yàlla wërsëgal alal nu mu mën a toll, fexeel ba sant ci Yàlla, mooy jaamu Yàlla ci alal ji la suñu borom jox. Bu dee njaboot la la Yàlla jox tamit, nga fexe ba taxaw li la war ci ñoom. Loolu ki tënk mooy ñu jàng, nga bàyyi xel seenum njàng bu baax, def ci li nga man lépp, seen yar nga bàyyi ci xel bu baax, di leen orienté waxtu wu nekk, te mooy di leen jaarale yoon wi gën, nga di leen ko wax yow mi seen waajur, bañ leen seetaan. Waaye tamit di leen teel a yan ay responsabilité, te mooy bañ leen a bàyyi noonu rek di leen gàddul, ndax yow mi leen gàddul kat maanaam doo fi dëkk. Kon fexeel ba teel leen a yan ñoom tamit, ñu xam ne ñoom tam dañoo war a berul seen bopp insha Allah. Yal na suñu borom dimbale te jégal ñu bépp bàkkaar te faj aajo jullit ñëpp te aar ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.